Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Man mi leen di nuyu nag, maa ngi tudd Sëriñ Xalil Lo, moom Sëriñ Daam Xamsatu Lo, dëkk fii ci Ngaabu. Ay kàddu la yoo xam ne noo amoon pas-pasu yëkkati ci sunu gisin ci loolu nga xam ne sunu mbokk moomu di Sëriñ Moustapha Diop Kokki doon na ko wax, mu jëm ci waxtaan woowu nga xam ne bokki Daaru Salaam yi ñoo ko amaloon, te mu mel ni da caa yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne ñu bëree bëri ñu ngi ciy wax. Ma jàpp ne it wax ci lu jaadu la, ndax moom day saa borom dimbalee na ko, moom sëñ Moustapha moom yi li mu bëgg a wax fu mu ko yëge rek foofu la koy waxee, te nam ko bëgg a waxee noonu la koy waxee. Kon nag su fekkee ne dafa tudd yoon wi, tudd sëriñ bi, wane ci aw gisinam woo xam ne wuute na ci ñu bëree bëree bëri ba ci man mii di wax, su boobaa képp koo xam ne jàpp nga ne ñaar nit ñi ngi lay déglu sax, war ngaa yëkkati sa kàddu wan wax ca saw gisin. Moom nag nit la koo xam ne nun dañ koy jàppee boroom xam-xam, jàppe ko ab nawle, jàppe ko sax nag kóllëre, ndax kóllëre mooy nit koo xam ne seq ngeen cofeel, seq ak xamante, doon di seq ab jëflante te lépp jëm ci lu baax, loola seq nañ ko. Waaye du tee nag su mbir amee te nu am caw gisin, bu boobaa ñu yëkkati suñ kàddu xam le ne nii daal ni lañ ko gisee. Déglu naa waxtaan wi, moom sëñ Moustapha dégg naa mu wax ne dafa mar. Man nag loolu jaaxal na ma, ndax moom damay gis ne dafa woote ne am na ndigal ci woo nit ñi ngir tarbiya leen, am na ndigal ci beru sanci niñ ko waxee, ba ay mbooloo di jóg di jëm si ci moom te indaale aw mar, yaakaar ne moom mën na leen a màndal. Kon moom bu déclaré ne aw am mar dafa nekk ci moom, ànd ak malgré ay at yi mu am, nga xam ne dëgg-dëgg gis ndox moom naan xaj na fi, ànd ak xam-xam bi mu am, nga xam ne gindiku ba moo xam fi ndox mi ne xaj na fi, bokk ci yoon wi itam nga xam ne dëgg-dëgg ndox am na fi. Su boobaa su ko aw mar dee sonal ba nëgëni mu di ko déclaré ba noppi wëlbatiku naan ñëw leen ma màndal leen, su boobaa loola moom am na nu mu tudd. Xam naa damay bàyyi kii déglu rek moom mu tuddee ko ni mu tudd, ndax sëriñ bi daf noo am lum ñu jàngaloon ca nax ju te bëgguñu ko dépassé. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayra alxaqi aw axtata aw gayriha min kulli shay'in yusqitu walaw sabiyan fa huwa kaana xalatu. Loolu sëñ bee nu ko waxoon, moo tax noonu lañ ko bëgg a jëfee. Dégg naa ci biir waxam muy wax ne Cheikh Anta moom bi mu bëggoon a dégg déggu ko, maanaam li mu bëgg li mu dégg daal ma Cheikh Anta buy dimbalee, waaw dimbalee rek dimbalee rek, yaakaar naa noonu la ko waxee. Wa ma jàpp ne moom kon dafa umpale lan mooy dëgg-dëgg ndimbal. Ndimbal àdduna ak alaaxira, nit defu fi wala bëggu fi lu dul ku ko dimbale. Nit defu fi lu dul bëgg ku ko dimbale. Ku am ku la dimbale ci zahir, walaay zahir sa dana la doy, su fekkee mën na la caa dimbale, soxlawul muy dimbale ci baatin. Kon loola ak tawari la rek la bëgg ñi nga xam ne xëy na mar woowu mi ngi ci moom, mu jàpp ne kon am na neneen nu muy dimbalee nu bokkut ak di leen jox ay koppar, xëy na doonte mën naa am da caa yur lu doy lu tax mu mën leen caa jox, waaye soxla xale yooyu nga xam ne ñoom ne nee na mi ngi wax ak ñoom salaaw de soxla nañ ku leen dimbale ci na Seex Anta doon dimbale. Dégg naa ci biir waxam itam mu wax ne maarifa Cheikh Anta aarif billahi la bëggoon a dégg. Waaw, Cheikh Anta moom mi nga xam ne dafa jeexaloon ak dundam ci topp nitu Yàlla ku mel ni Cheikh Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhi baaxil Xadim ca ak ndawam, mu jaarale ko fu bëree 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 bëri foo xam ne bu doon tey da ngay jàpp ne bu dul nit ku wut Yàlla, da ngay jàpp ne bu doon ëpp da nga naan daa ëpp. Kon nag su fekkente ne bii kooku ak foofu mu jaaroon ak li mu doon wëlbatiku di ko dunde ci àdduna ak ñi mu tarbiya ak dogal yi saa borom dogaloon ci kawam mu nangu lépp, xataa ba ci génne nañ ko fii ci réew mi ci lu ñëpp xam.
Mu muñ lépp ngir jëmmi Yàlla ak xam gum xam Yàlla. Su fekkee ne kooku do al aarif billahi, duma xam kan mooy aarif. Xam naa jombut daf ñoo bëgg a wax ne kon seen maarifa yu tond yi nga xam ne moom la ñuy jàngal ñenn ak ñi, jombut kooka la ñuy tuddee aarif ñoom xëy na. Waaye man de wax dëgg Yàlla, su fekkee ne loolu mooy aarif, man damay doyal, ndax xaw naa cee xam dara. Xam naa seen yooyu ñu jàngale nga xam ne bañ jàpp ne mooy ba ca gën a leer moo ca gën a ñàkk solo, du luñ mën a layal ci alquran, du luñ mën a layal ci sunna. Ay théorie la rek yoo xam ne dañ koy jox gone yi ngir noonu mu ko waxee teg ci seen loxo dara, noonu mu ko waxee teg ci seen loxo dara. Su boobaa loola moom dëgg-dëgg moom loola du dëgg-dëgg mbir mi. Wax na ci biir ay waxam ne Cheikh Anta boroom dërëm ak ngërëm, dërëm yooyu nga xam ne moom mi ngi koy damm ak a xeeb, nga xam ne nee na daal la bëggoon a dégg mooy aarif. Te ma wax leen léegi ne aarif xam sa bopp, xam sa boroom, xam li la tax a jóg ci àdduna ak ci àllaaxira, ci ni nga war a jaamoo sa boroom dëgg-dëgg, loolu mooy aarif. Loolu mooy aarif. Beneen définition bu mu ko mën a jox nag, loolu ñoom ak ñi mel ni ñoom xëy na loola ñoom moom la ñeel, waaye du lu ñuy imposer sëriñ bi ak ñi ko wëroon ak ñi des di ko gëm ba nekk ni ngir ñu war a ñu jàpp ne loolu mooy aarif. Déedéet, keneen ku ko mën a def nag loola yow sa mbir la. Leneen la ca topp mooy lim tuddee man dara, lim tuddee man dara. Man dara su fekkee ne mooy feeñal ay karaama, su boobaa moom loola suufee na lool. Waaw, dëgg-dëgg su fekkee ne loola moom mooy tax nit ki toog jël kurusam di wird di wird di wird ba toqi, di wird ba ñaq, mu fanaan ci menn mbir di ca wird ngir lan? Ngir man dara. Nga xam ne jubluwut a jaamu borom bi subhaanahu wa taala ci jataayam boobu, nooyu seer yooyu ko Yàlla jox, saa borom xéewal yim def ci moom, loolu lépp mu war koo xalaat jaamoo ko borom bi, waaye muy zikkar wala muy wird ak lu mu mën a wird ngir lan? Ngir man dara. Su boobaa loolu wàccuwaay bu suufee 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 la loolu, wala yaasu billahi taala. Nun ñi nga xam ne ñoo fi des sax ëppale nañ suñu bopp loolu. Waxuma laa nag ña jamonoonte woon ak sëriñ bi, waxuma laa nag ak sëriñ bi ci boppam. Am na lu mu tuddee ak njàmbaar, am na lu mu tuddee ak njàmbaar ba tudd ci suñu maam jooj di Lat Joor, Yàlla ko saa borom dolli yërmande. Bu fekkee ne moom xam na histoire, jàng na dara ci histoire Sénégal, xam nañ doon doxe ak lawoon, su fekkee ne loolu la tuddee ak njàmbaar, kon dëgg-dëgg bu dee njàmbaar ci diine moom xamul kon dëgg-dëgg lan mooy njàmbaar ci diine. Waaw, sëriñ bi jàngaloon nañu ci nahju nañu jàmbaar sax du kooku muy wax. Waaw, laysa sujaau alladi yaxmi fawarisuhu yowma taani ida ma alxarbu tastailu. Waaw, lakina man qadda tarfan aw sana xadaman an ilmaasi fa daaka alfarisu albatalu. Loolu sëñ bee ñu ko waxoon. Kon sëñ bee ñu wax ñu ne ñi mel ni ñii mu tuddoon duñ jàmbaar. Jàmbaar mooy mag ñi jamonoonte woon ak sëriñ bi ak ñe leen roy ca seen njub ga ba ci suñ jonite ji. Am na ci ñoo xamante ne ay gone yoo xam ne macha allahu taala ña ngay roy seeni maam, ña ngay bëgg lu baax di ca dox tànk jéego bu seen maam seqi rek ñu teg ko ca ba fii may waxee yow, loolu mi ngi am. Koy nag ku ci gëmm say bët nag di gis li nga jàpp ne mooy li sikk rek, loola rek ngay gis. Am na lu mu tudde diiwaan. Diiwaan su fekkente ne bi moom sëñ Moustapha mën naa définir diiwaan, mooy wax ñu lan mooy diiwaan ak lim xam ci luxal arabiya, définiral ñu lan mooy diiwaan ba jàpp ba fexe ba diiwaan doon benn mawqi, benn makkaan, benn bërëb boo xam ne ñim jàpp ne ñooy nit Yàlla dañ fay daje ji. Su boobaa bu mënee layal loolu, noo ngi ko ci déglu, noo ngi ko ciy déglu. Diiwaan am na lu muy firi ci arab, xam na ko, nanu ko wax lu bokkut ak lim jàppoon, lim jàpp. Su fekkee ne lim jàpp la, waa tasawuf sax baat boobu, istilaax boobu xamuñu ko. Waaw, mutasawifu ñi xamuñu istilaax boobu. Nguurug Yàlla gi kenn amu ci accès, kenn amul accès ci nguurug Yàlla gi bay fekki ay diiwaan ak ay réunion ak ay conseil des ministres. Loolu ay xalaat yu suufe la. Saa boroom Moom dong mooy Yàlla, keneen fekku ko ca, dogal yi ci moom dong lay bàyyi ko, keneen fekku ko ca. Alaa lahul xalqu wal amru, Yàlla moom mbindee fi, moom mbir yi doxal mbindee fi. Kon amul kuy fekke ji fee, kuy dem fële, kuy dem fële. Yooyu ay wax la yoo xamante ne bi Sëriñ Moustapha, mag ñi sëriñ bi yaroon, am na leneen lu nekkoon ci seen xel ak ci seen xol ci bëgg sëriñ bi ak jëfal ko. Moom ñoom loolu lañ ne woon ngéej, loolu la leen lu leen ci saa borom jox nag da leen a dab, waaye taxu leen woon a jóg. Waaw, lu leen ci saa borom jox ci ay tawféex ak ay ndimbal da leen a dab ak mbaaxuk sëriñ bi, waaye loolu bokkut ak li leen taxoon a jóg. Kon ñoom ay fekke ji diiwaan ak ay fekke ji yeneen, ñoom xadra bi leen sëriñ bi narganoon daf leen a doyoon sëkk sëkk sëkk, seeni xel daf ko mëddoon ba ñoom sax xalaatuñu woon leneen ne leneen war naa mën a am. Loolu nag doon loo woon na leen bi sëriñ bi fàttee seeni bët ci gis àdduna ak bëgg ko, ñu yemale seenu bëgg ci bëgg sëriñ bi, te bëgg sëriñ bi mooy firi bëgg Yàlla, ngir sëriñ bi Yàlla lañ ko bëggee. Su boobaa loola mooy tax saa borom doon na leen ay anwaar yoo xam ne ñoom da leen a gand sax ba xamuñu lii mooy lan, xamuñu lii mooy lan. Loolu nañ ca doon jëfe itam, ku koo ci xamante ne si loolu mas na ko amit, nañ ca doon jëfe mooy day jël lépp delloowaat ko sëriñ bi, du bëgg a doon kenn. Ñooñu noonu la leen sëriñ bi yare woon. Ëppale woon nañ seen bopp di jaamu Yàlla ngir dem diiwaan wala di xidma ngir diiwaan wala da yooyu moom dëgg-dëgg ay xalaat yu suufee suufe la. Su fekkente ne bi sëriñ bi dafa ñëw bàyyi nit ñi rek ñu wéy ci lañ nekkoon, ci comme ni mu ko waxee ci tomb boobu, ay awraat, ay zikkar, ay nangam. Loolu li ci sëriñ bi wax doy na sëkk. Boo demee bu fekkee ne fàttewut moom sëñ Moussa Masaalikul Jinaan, emploi de temps nga ci at boo xamante ne bii su fekkee ne nit ki respecté na ko du am faraax kii am nu mu tuddati emploi de temps du am vide bu mu war a def. Waxtu wu ne am na lu sëriñ bi nee na ko def. Ah, léegi kon fan lay xaare leneen ndigal ak lan lay lu ñutu ci ni mu ko waxee, danaa dem sëñ Abo mu wax ma lii, Seex Anta lii la doon def. Seex Anta lu mu doon def lu dul la ko sëriñ bi digaloon, loolu rek la ko sëriñ bi digaloon. Su fekkee ne da ngay xaar ndigal lu raw lu gën lii nga xam ne moom la sëriñ bi bind bàyyi fi nun ñëpp nu xam ko, nga jàng ko, ñu jàng keneen jàng ko, nga jàpp ne am na leen ndigal lu gën a for lool. Su boobaa loolu da ngaa bëgg a dugal nit ñi ci lu bokkut ak li nekk ci ñoom, ci li ñu war a dugg. Am na loolu mu ne ña nekkoon njaareem, waala kulli xaalin ñoom day saa borom dogaloon na sëriñ bi noppi woon na ci ñoom, ñu yor seenu njaboot di donnante mbir yi jiilan fa jiilan, maas par maas, ba fii muy yegsi fii tey. Su fekkee ne gëm nga ne sëriñ bi moo wax ne xultu, daa wax ne wax naa ne wa ayyaami isdarat umusi, sama tey jii day june day gàcceel sama démb. Su fekkee gëm nga loolu, dooma mën a wax mukk ne mbir yi daa gën a yàqu. Déedéet, wallahi mbir yi gën te yàqu. Dëgg la, jamono bu ne am na luy xew, am na ñuy jub, am na ñuy juban, ñuy mel neneen. Waaye nag boo jëlee mbir yi globalement da nga xam ne mbir yi gën te yàqu. Kon ñëwoon njaareem, ñooña nekkatuñ, dem nañ. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Waaye ñii fi nekk itam am na fi ay xiyaar, ay tànneef yoo xam ne ñi ngi gindikoo ci njubug jiil bu njëkk boobee. Loola mooy li fi nekk ba tey rek, dara jógu fi. Kon foofu itam sëñ Moustapha, man loola moo ci sama gis-gis. Beneen bi ci topp nag nga xam ne boobu moom daf maa metti moom dëgg-dëgg. Yeneen yi ci des yëpp sax xëy na mën naa am gisin laa ci wax ak waaye bii moom daf maa metti. Bi mu tuddee waa kër sàngam ne ñoom day yor nañ dara, ñi ngi dox, waaw ñoom day nangam ak nangam, ana sëriñ bi, ana sëriñ Tuubaa, laa hawla wala quwwata illa billah. Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ba di ko laajte ak di ko làmbutu, bu ñu demee ba di ko laajte ak di ko làmbutu, xanaa bët ya koy làmbutu ak a laajte bët ya dafa mbémpeñ, dafa gumba. Waaye sëriñ bi day dëgg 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 jantub njolloor moo ko gën a leer, du ko ñuy teg ci penc mi.
Daa nekk ci biir penc mi. Wallahi alazim, Ahmadul Xadim mi ngi ci biir penc mi. Mooy koo xamante ne bii waxtu wu nekk, waxtu wu nekk mi ngi existé. Waaw, xëy na loolu nga xamante ne bii wax na ko ci xaatimatul munaajaat ba ñenn ñi sax mu di leen jaaxal. Boo ko jàngatee da ngay xam ne dëgg-dëggi dee mooy koo xam ne dafay jóge ñu fàtte mbiram. Loolu dalut sëriñ bi te mënu koo dal. Dafa des di tarbiya aw nit ci xaal ba ci tey jii. Am na koo xamante ne si fekkewut dara sëriñ bi, ci cofeel dongu, ci cofeel rek ci la jaar ba yegg ci fu mu war a yegg fépp ci sëriñ bi. Te loolu bi mu maa ngi ko xamee ci bi mu ne naajaytu dal arsil azim bil xubbi, danaa déyanteeg borom bi ci alxubb, ci bëgg. Nga xam ne bëgg rek tanaa ji la, dañ ciy déyante. Waaw, bëgg rek. Am na gone yoo xam ne bëgg Sëriñ Tuubaa rek moo leen yóbbu fañ fa fi ñu yegg. Kon su fekkente ne bii dafay jël yoon wi, jël sëriñ bi di ko comparer ak ñoom diw sàngam, ne ñoom day dañuy teg ci sa loxo li mu bëgg ñu teg ko ci loxol taalibe yi, ñooy mooy lan? Sëriñ bi li mu bind ci ay salawaat, bind ko ci ay amdaax, bind ko ci ay azkar, bind ko ci ay tasbihaat, ay tahlilaat, dégg nga maam, lépp di loo xamante ne si luñ mën a teg ci loxol nit la. Nga ne loolu lépp nag bu noppee nun dañoo tegul ci loxol taalibe yi dara, dañoo tegul ci loxol ndaw ñi dara. Li mu bëgg ñu teg ko ci loxol ndaw ñi lu mu doon? Ah, xanaa doone ma gone day ñëw nga zikkarloo ko laa ilaha illallah 100,000 yoon. Ah, xanaa doone ma gone day ñëw nga def ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 100,000 yoon. Waaw waaw, waay waay, boo noppee benn gone toog fee yor benn mafatihul bisram, jàng ko ba noppi, ñaata salawaat la def, ñaata tahlilaat la def, boole ko ci di am di shukuru, boole ko di madxu, nga am loo yooyu yëpp nga am ko ci genn xasida googu, nga ne dañoo tegu ci loxol gone yi dara. Li nga bëgg ñu teg ko ci loxol gone yi kon lu mu doon? Man xaw dëgg-dëgg xawma loolu. Su fekkente ne bii ñoom diw sàngam dañoo joxe ci résultat yi l'islam lu sëriñ bi joxewut, waa wala waa kër sëriñ bi joxewuñ ko, su boobaa teg ci sa loxo doone dara. Bal sax mën ngaa wax ne sëriñ beeg waa këram réussir nañ ci lislaam loo xam ne waa kër diw sàngam ñoom réussir wuñ ko te duñ ko réussir mukk. Kon loolu ay manipulation rek la dëgg-dëgg. Xëy na boo bëggee ne dara nekku fi, il faut nga am loo ne ñu foofa la dara nekk, ba bët yi xool fa, waaye sax du foofa ngay joxoñ, waaye dafa mel ni joxoñ bi dafay dellusiwaat ci sa bopp yow miy joxoñ foofee. Loolu xame nañ ko noonu. Loolu moom dëgg-dëgg man bu fekkee am na dara lu ma metti ci biir wax ji, loola dong lay doon. Te bu fekkee ne li ma waxoon léegi, su fekkee ne moom mii wax nii Yàlla dafa dogaloon mu ne man de dama weddi sëriñ bi, dama ko gëmatul, moo ko wooteem ak i gaaxam, kon du ma ci am dara lu ma metti, te damay wax ne kuy weddi rek ak ku gëmul mooy wax, dégg nga. Waaye bu fekkee ne day bu wane nag ne maa ngi ci biir moom rek laa gëm, des naa ci mbir, damaa bëgg a aar mbiram, ba noppi wëlbatiku di waxe nii, bu boobaa loola moom man dama ci dul mën a d'accord, parce que sëriñ bi ci boppam moo ñu wax ñu ne gone yooyee mu romboon ca daarul, moom sëñ Moustapha Diop laa wax, gone yooyee mu romboon ca Daaru Xuddoos, seen jataayu jekk yooyee ñu toog di durus xasiida, toog googee ñu toog di durus xasiida, sëriñ bi wax ñu ne neñu sama xasiida yii kat tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin, bila xalwatin jooju moo tax gone yi fatu jiwuñ ca ëtt ba leen fekk. Effectivement noonu la war a demee, parce que loolu la sëriñ bi wax, bila xalwatin, soxlawut gone yi di tëju ji, parce que dañoo war a xëy dem liggéeyi, am wërsëgu lew wuñ jox seeni wayjur, mën caa dund. Buñ ñëwee toog benn jataay, kii jël muqaddimaat, kii jël jëzbu, kii jël bisri, ñu jàng ko ab lim ngir wëlbët, ngir jublu caa jaamu borom bi, saa borom jox leen ca loo xam ne mënuñ ko woon a am ci buñ leen tëjoon. Parce que léegi yow mi leen bëgg a tëj, ab courtier nga rek nga bëgg a doon boo xamante da ngay toog fee di wane ne comme maa leen tëj, amel ngeen ma benn intérêt bu war a dellu soit ci man.
Loolu déedéet. Sëriñ bi nee na tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin, waaw, wa bi tawaali fi rabbi rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi. Loolu waa sëñ bee ñu ko wax. Wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Loolu sëñ bee ñu ko wax. Su fekkoon ne yooyu yëpp nag da nga ne gëmuma ko, moom dama lay jàppee kon ku gëmul rek. Waaye bu fekkee yii ma wax sëriñ bi gëmee nga ko noonu, su boobaa bàyyil gone yi ñu nekk ci te loo leen mën a dimbalee nag. Kon noonu nga wax ne dañ cee soxla mursid, d'accord naa, man d'accord naa ñu irshad gone yi, waaw. Waaye bu ñu leen dee irshad, dañ leen di irshad ci joxoñ bi leen sëriñ bi joxoñoon, waaw. Wa bi kalaami wa bil ishaara, sëriñ bi ak leen di irshad, joxoñ boobee nañ leen ko joxoñ rek. Loolu amul jërut tëj kenn, waaw. Loolu man loolu rek moo ci sama tontu ci loolu. Bu fekkee ne xidma sàkket wa comme noonu mu ko waxee, da ko dajji ba noppi wul bu saxalaat ko, ndax nee na mën ngaa yëkkatiloo nit biteel bii rek daat ko cee gërëm mu amee ca nangam ak nangam. Waa ab biteel bu fekkee ne yëkkati biteel bii teg ko fii ci lañ mën a gërëme nit mu amee ca lu ko jariñ. Waaye ka nga yendal ca naaj wa, sàkket loo ko, mbaa nga bayloo ko, mbaa nga déjjiloo ko garab, mbaa nga defloo ko nangam, kookee kay su fekkee ne mën nañoo am ci borom biteel ba mën naa am dara ci biteelam boobee. Kon suñu soi dëgg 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 borom sàkket bi bu ko neexee mën naa yaakaar junni la borom biteel ba amoon. Te loola bu fekkoon ne sëriñ bi daa ñëw rek bëggoon a mel ni ñëpp, kon du jar muy tas daaraam joojee, ndax daara ji dafa fekkoon ñuy jàng. Waaye mu ne saa boroom ma ko wax ne na yar murid yi, bu mu yar murid yi ci njàngum kese, ci njàngum kese noonu la ko waxee, dégg nga. Kon am na leneen lu ci war a bokk si lu bokkut ak njàngum kese, te loolu mooy defloo leen kenn ku ci nekk wa rabbi kulla wahidin bi ma yaliqu bihi, kenn ku ci nekk na ko yar ci la yella ci mu yar ko ca. Am na ku mu doon sàkketloo, waaye am na ku mësta sàkketloo, dégg nga. Am na ku mu doon bayloo, waaye am na ku mësta bayloo, dégg nga. Am na ku mu doon jàngloo, am na ku mësta jàngloo, dégg nga. Am na ku mu doon julliloo, am na ku mësta julliloo, dégg nga. Noonu la sëriñ bi doon tarbiya. Bu ñu noppee na objectif bi mooy ñoom ñëpp ñu daje ca am seen boroom, fàtte àdduna, bàyyi ko ba nga xamante ne si àdduna amu ci ñoom dara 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 ci wàll. La koy firndeel mooy ñoom ñi mu fi bàyyi woon amu ci kenn koo xamante ne bii bi mu fi jógee lam fi bàyyi, ñam fi bàyyi, bi ñu defee tuuti soxlaati nañ ko budul barkeelu. Kon nag loolu man samay xalaat la. Bëggoon daal moom Serigne Moustapha moom mii su fekkente ne bii daa des di ku bëgg sëriñ bi, di koo xamante ne si ku bëgg ndamul yoon wi la, na soppi ay kàddoom ak ay position yi nga xam ne ci la nekk, ndax mi ngi blessé aw nit. Te xalaat la nag yu suufee suufee suufee, donte moom daa jàpp ne ci kaw la ne, donte daa jàpp ne ci kaw la ne, ndax nun day dañuy jaamu Yàlla ngir jaamu ko rek, wutuñ ci dara lu lum ñu ci jox ci coobarey boppam ja. Waaw, dañuy jaamu suñ boroom ngir jaamu ko, wutuñ ci dara lu dul lum ñu jox ci coobarey boppam ja. Di liggéeyal Sëriñ Tuuba di ca yaakaar yiw wonu ci saa boroom di fayee. Te loolu fas nañu yéene ci lañu juddu, ci lañu dund, te fas nañu yéene bu ñuy faatu ci la ñuy faatu, insha allahu taala. Bu ko defee la ca topp nag mooy nun ñi nga xam ne nag nooy ñi nga xam ne ñooy woo ko wala ñoo koy woo, bu waree yëkkati kàddoom ñoo ko koy jox. Te mu mel ni mbir lii mbir la yoo xam ne nag beesut, xëy na maanaam tam du lu bees, lii lu am rek la, lu amati rek la, waaye du luy door a am. Kon nag nit bu fekkente ne bi am na fayda yi lim la bëgg, bu la bëggee weddi fa sensé la lay weddi, nam la bëgg weddee ne lay weddee, te xamut loo xamut, doonut koo doonut, kooku nag da ngay am fayda yi xam ne kii kat xëy na nii la ko Yàlla nattoo, booba nga classé ko te nga dox nag yow itam jëm ci la nga xam ne mooy li la tax a jóg. Waaye nag man xawma tàntal nit, wool ko sama nit ñu ñëw, ma jox ko sama micro mu dammat sama li ma gën a fonk wax ko samay nit. Loolu su fekkee ne mi ngi des nag di am ci yoon wi ba nag boobaa moom kii defatul dara.
Bu boobaa kii def, bu boobaa ñi koy woo, bu amee ku def dara ñoom ñoo def dara. Yoon wi ñàkkuti boroomi xam-xam, ñàkkut ñoo xam ne seeni xalaat yu jub lañ amee, ñàkkut ñoo xam ne ñu mën a wax ak doomu aadama yi wax ju teggnu joo xamante ne bi du beleese kenn mi ngi fi. Te dëgg-dëgg wolof dañuy wax ne maccinu dimbu sax dana tax dimba wax dimbu bi da nga koy fekk mu doon mu mel na mu war a mel baax lool, waaye ni nga koy jëfandikoo dana tax duut la saf dara. Kon nag boo même bu fekkee ne li nga yor dafa baax sax, dafa bu fekkoon ne li gën nga yor am na noonu koy joxe, boo nu ko joxee dañ naan la bëggunu ko, rawatina bam nu wéree ne nun bu doon moom bu dee moo mar moo mar, waaye nun bëgg sëriñ bi màndal nanu wallahi alazim. Waaw, bu fekkente ne bi bëgg moom xam na lan mooy bëgg, lan mooy bëgg, te noonu muy wootee boppam ci ne jàng na tasawuf, su fekkee ne jàng na ko ba xam ci dara war naa xam li bëgg yi tekki ci tasawuf. Su ko mosee nag bëgg googu ci la nit ki jaar ba am shawqu, shawqu boobu nag ci maanaam lekku mutasawifu nag seenu naan yépp ci foofu lañ koy jëlee. Su fekkente ne bii nag dëgg-dëgg daf koo xamut, xëy na mën na koo jural mar woowu muy wax, waaye noo ngi leen di xamal daal ne xalaat yi dëgg-dëgg suufe na lool ci xam-xam, suufe na ci aw gisin, waaye suufe na itam ci jikko. Waaw, suufe na it ci jikko. Kon daal loolu nun sunuy kàddu la ak sunu gis-gis ak sunu pas-pasit nag. Waaw, sunu pas-pasit nag noo ngi leen di jégalu bu baax, di ñaan saa boroom mu gindi ñëpp te saxal leen ala sawa siraatul mustaqim, te fayal nu Cheikh Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhi baaxil xadim ak mag ñi ko toppoon te jeexaloon seen lépp ci moom. Noo ngi ñaan saa boroom mu dëkk ci di dotti ay payam mu jëm ci ñoom waxtu wu nekk, ñu mën a doonan ñoo xam ne dañuy leeral jamono ji ak fii mu toll ba keroog yawmal xiyaam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa sallim, nabina Muhammadin wa sallim.